Laaj mooy Yàlla daf la féetale nga bokk ci njabootu Cheikhul Khadim radiallahu anhu. Nuy gis sa taxawaay ci kër gi, waaye itam di gis taxawaay bi nga xam ni am nga ko ci li la Yàlla defal, nga koy def te Yàlla rek tax. Ñu xam ci lu baree baree bari, ñu xam ni nga bëggee xasaayitu Cheikhul Khadim yi, cofeel gi nga ci am. Ñu xam bis bi bu jotee kuréel yi ngay def, di def xasida yoo xam ne jëy sun ko koy def 313 yoo xam ni da nga ci ñaanal réew mi, di ci ñaan yëpp. Mais njëriñal xasida yi, ndax am na ci ay bayit yoo xam ni mbaa xasida Cheikhul Khadim yoo xam ni di ko jàng dina am lu muy jural taalibe bi?
Waaw, xam naa loolu ci kanam sax dinaa wax ci tableau bi, indi ay xasida ak yan tur Yàlla àndal muy njariñul xasida yi. Waaye xasida moom lu wér la ci ne dafay jox nit ki tiyaaba. Sëñ Tuubaa moom moo ko waxal boppam. Am na bayit wu muy wax ne xasida yi moo kawee gépp naafila. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Am na ku muy wax itam ne xasida yi képp ku ci sax man maa la warlul àjjana. Kon xasida yi moom yu firnde lu leer la ci ne njariñ mi ngi ci. Xam naa bu ñu demee ci tableau bi dinaa la indil ay bayit, déchiffrer ko, waxal la yan aaya la jàpp wala yan tur Yàlla la jàpp, ak bu ko nit ki di jëfandikoo lan la ko mën a jariñ.
Mais njëriñal turu Yàlla itam, ndax yu ñuy dégg la te miin ko, wala am na yeneen xeetu turu Yàlla yoo xam.